Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makiyin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, ñu ngi leen di baalu àq, di leen baal, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu boole nu jéggal, defal nu tawfeex ci barkeb Serigne Touba. Nuy am mbégte bu baax a baax ci janoo gi ni janoo ak yéen ci seen site bii di Daara Ji TV Mboro. Loolu may ñu ñuy jaajëfal sunu techniciens yi ci nekk, tuddee Serigne Khadim ak ñi mu ko àndal ñëpp. Waaye di siyaar mbooleem ñi nga xam ni ñooy safoo site bi te di ci yëngutu, di wax ni ñu ngi leen di gën a soññ ñu gën ñu ko bàyyil xel, tey gën di abonné bu baax a baax ak di gën di tasaare vidéo yi, ndax loolu mooy jàpp ndalal liggéey bi. Kon loolu may na ne ñuy siyaar bu baax Serigne Mouhamadou Mountakha, ñaan suñu Borom gën koo guddal fanam, gën a wéral cëram te gën koo dëgëral ba li mu yéene liggéeyal maam mu am ci lu koy njottam. Noonu lañ koy siyaaree mbooleem kilifa ak diine gu nekk ci réew mi ak bitim réew yëpp. Di ci nuyu bu baax ak siyaare Cheikh Abdou Salam Diène Ibnu maam Cheikh Issa Diène ak soxna Muslimatu Mbàkke bintu Xaadim Rasul. Kon nag ñu ngi leen di béggee bu baax a baax ci biir siyaar boobu. Bu jàllee nag, ñu ngi sant bu baax ci sunu Borom tawfeexal gi ñu tawfeexal ñu nekk ci pàkk bu barkeel bii di Daaru Jenn, bokk ci tool yi nga xam ne mooy tool yi Serigne Abdou Salam te mu jële woon ko ci Serigne Issa Diène. Te Serigne Issa Diène tool yi dokkoon ci barab yi nga xam ne Serigne Touba Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba moo ko joxoon ndigalal mu sanc, waaye yemu ci joxoon ko ndigalal mu ci bay di liggéey di yóbbu addiye, waaye joxoon ko ak ñaan itam mu def ko ci barab bi. Kon barab bi barab bu barkeel la. Ñu ngi ciy sant Yàlla ci tawfeex gim ñu tawfeexal ñu daje fi. Comme nag ni leen ko waxee woon démb, muy liggéey bi nga xam ne moom lañ daan woote at mu jot, Yàlla defal ñu tawfeex ba ni na ko fekke woon daaw jéeg, fekke woon ko daaw, ñu fekke waat ko ren. Mu mel ni ni leen ko waxee mooy danoo baaxoo Sëriñ Abdou Salaam def ay daara. Daara yooyu mu def nag di ci liggéeyal Yàlla, waaye di ci roy waajuram ba Cheikh Issa ak Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba, ndax dañuy wax ni hadiya aku ñaq kun ko jox foo ko dugal rek fa la seen borom seeni xol di jëm. Moom nag li muy dajale ci di jóge ci taalibe ak di ñëw ci moom, lim ci natt te am ci ndigalal ay waajuram, am ci ndigalal ay nijaayam muy Cheikh Mouhamadul Mourtada, Serigne Salif Mbacke, ni mu ko leerale woon daaw ñëpp déggandoo ko. Loolu yi moo tax ca loola la nekk, muy fexe ba doomi jullit yi jàng. Kon moo tax mu sanc daara fa Mboro, yor ay daara fa Ndànd, waaye yor ko itam fii fi Saalum. Ñu baaxoo xam ni fii la mbay mi féete, waaye lim fi bayee ba noppee lépp da koy jël mu dundale ko maanaam dongee daara yi nga xam ne ñoo nekk foofu. Ndax ku nekk xam na ni sëriñ bi ay daaraam kenn du fa yalwaan, ay daaraam kenn du fa fayeeku, lépp moo ko gàddu, moo ñi ko Sëriñ Tuubaa booleel ñoom ñoo gàddu liggéey bi. Kon ci lan baaxoo mbokki dangay tarbiya yi nekk fii, loolu dinañu may ñu nuyu Sëriñ Abdou Salam Fall di turandoo Sëriñ Abdou Salam Jenn, muy wasilaam, waaye Yàlla dogal mu dal ko fii ci barab bi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi, mooy jëwriñ dongo yi. Xam naa ku ko miinul, buñ la tuddee Sëriñ Bada Fall Ndande rek, loolu dina tax nga mën koo xam moom mooy waajuram. Tuddee woon ko sëriñ bi, joxoon ko ko. Bi mu tëree PIA ba noppi nag, ñoom ñaar ñu am kóllëre gu nu bëgg a continuer di ko fësal, donte mën nañu koo defee ne, waaye la ca gën a daal seen xel mooy Sëriñ Abdou Salaam téye doomam ci di doomi Sëriñ Bada, ñu continuer ko kóllëre gi. Kon loolu moo sabab ba léegi sëriñ bi del ko fi, mu nekk fi moom ak njabootam ak ñu ngi ko àndal. Bu ñu tuddee Sëriñ Abdou Salaam Jenn, moom it noonu la demee, di doomi Sëriñ Mama. Kon moom it ku nekk ñu xam ko, ñoom ñoo nekk ci liggéey bi. Kon Sëriñ Abdou Salaam, ñu ngi lay nuyu bu baax. Xam naa dinañ ñëw ci moom mu defal ñu ab leeral ci mbirum liggéey bi. Ñoom ñoo fi nekk di bay li ñuy bay nag. Bu ñu demee ba toll ci yenn waxtu yi, day am fu liggéey bi toll foo xam day laaj mbooloo. Dongay daara yi nga xam ne nag ñoo nekk mbooloo, ñoom ñoo daan ñëw jóg ñu takkatoo nekk benn ne ci liggéey bi. Waaye bu ñu mësaan a ñëw nañ fi def ab diir, waaye teewul seen pas-pas ak seen bëgg ak xidma gi ñuy def ci liggéey bi sëriñ bi dina tax ban àggal ko. Daaw jéeg nag sëriñ bi gis-gisu mu gën a liggéey bi gën a yaatu, mu bëgg cee gën a dimbali mbooleem njabootu lislaam gi, waaye rawatina ñu topp ci moom, ndax na Sëriñ Saliou waxoon, maanaam tool bi liñ ci liggéey am na solo, waaye li ko ci ëppal solo mooy ñaq gi ci nit ñi ñaq ak di ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Yaakaar naa ñu ngi dégg Sëriñ Cheikh Saliou di ko wax daaw rek. Kon loolu moo sabab mu ni woon nan ko yaatal. Ñu woote woon ko daaw jéeg, woote woon ko daaw, waaye ren ji itam ñoom it day mel ni bu nit ñi ñëwee dañ leen di gën a dolli pas-pas, ba lépp lu fi waaye fekkoon daaw rek ñoom dolli nañ ci lu ko fawxa. Looloo tax démb bi nu jógee Mboro ñu ànd ak mbokk yi dem ci sëriñ bi, yëgal ko liggéey bi, ni ko déggante nañ ci jëwriñ yi, doon ci yeesalaat ndigal. Sëriñ bi joxe waat ñu ci ndigal ci mbooleem ñu fi daan teew ñëpp, dinañ fexe ba gën ko yaatal ndax njëriñ di gën a yaatu. Kon loolu moom moo sabab ñu ne sax loolu doonu doy ngir ñu xam liggéey bi nan lañ koy sóoboo.
Nañ ñëw ba egsi ci tool yi ba egsi. Waaye bi ñu ñëwee, maa ngi koy wax sëñ Abdou Salam, man ko lii wax ngeen ma yaatu na, dégg naa ko ci kàddu Abdou Salam Jenn, dégg ko ci yow, dégg ko ci sëriñ Sidi, ñu ngi koy nuyu bu baax, muy sunu mag di taawu sëriñ bi nga xam ne moo fi nekk, moom la fi sëriñ bi del mu of njaboot gi. Waaye teewul bi ma ñëwee laay soog a xam nag tool bi dëgg-dëgg. Mu mel ni gaa ñi daaw ñu ngi koy wax di laaj ñi bay ñi anañu, waaye xam naa ren bu ñëwee dina ko gën a laaj. Kon daal li tax ñu ñëw mooy xool liggéey bi fan la toll, xool tool yi nan la dem, ba buñ ko bëggee song ñu xam nan lañ koy songe. Waaye daal bi ñu ñëwee ba gis ko, li ñuy wax mooy képp koo xam ne ñëwoon nga daaw, fexeel ba booy ñëw ren nga wut keneen koo àndal. Képp koo xam ne jëfoon nga ci benn daaw, na nga fexe ba ren nga jëf ci ñaar, ndax wér na ni lan fi fekkoon daaw lu ko fooxa lan fi fekk. Tool yi yaatu na lool. Xam naa bu noppee suñu technicien bi dinañu defal ay image yoo xam ni dina gën a leer ci tool bi fan la toll ak tolluwaay bi. Kon loolu may na nu noonu ko waxee woon démb rek, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn, ñu ngi soññ ñëpp. Bu ñu waxee loolu leeral nañ ko démb, ñu ngi koy tudd ci waa Njenne Lagan, gis nañ seen taxawaay ak ni ñu fi daan ñëwee. Waaye Serigne Cheikh, mbooleem lu ngeen fi indi woon daaw rek, ñu ngi leen di wax ren ngeen yokk ko. Sëñ Cheikh Ndiaye, sëñ Maam Cheikh Tani Touba noonu, Ndande sëriñ Abdou Salam Ñang, waa Njaxeer biir Ndande sëriñ Amar Diagne bàyyum kenn, Dakar sëriñ Gora, sëñ Xaadim ak sëñ Maam Cheikh bàyyum sëñ Fallou Sarr, daaw gis nañ leen seen addiya ak seen liggéey. Waaye lu ngeen defoon daaw rek, xam leen ni sëriñ bi mi ngi soog sàkku ren ngeen gën ko yaatal. Naka noonu itam dongay tarbiya ñoom mbir mi moom seen mbir la. Sëñ Abdou Salam Dieng maa ngi koy wax, ndax ñoom nekk nañ ci barab bi, liggéey bi di jóge fii di dem, ñu ci di jariñu ba jóge. Li nga xam ne moom da nga koy dégg ak li ngay séen ak li nga dund, waaye li nga dund du bokk ak li ngay dégg ak li ngay séen. Kon am na ci ñu jaar fii, gis nañ li fi ne. Am na ci ñoo xam ne ñoo nekkoon boor daan ñoo gis nañ fi ne. Kon ñoom bu ñuy soññi ñi ni ñoom lañ ciy jiital. Sëñ Naar Ndoy ñoom ak sëñ Cheikh, ñoom ñooy dongay tarbiya nga xam ne ñoo féete woon fii. Sëñ Abdou Salam Ñang ñoom, sëñ Maam Cheikh Beek ñoom, bàyyuñ kenn daal, ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax ni liggéey baa ngi noonu, mi ngi ci seeni loxo. Naka noonu itam waa Tiwaawoon, sëñ Ndeene Njaay gis nañ ko fi daaw ak mbooleem ña fa aju ñëpp. Ndax xam naa bu ñu bëggee lim dinañ juum. Waa bitim réew ñoom it gisoon nañ taxawaay bi, sëñ Maam Cheikh Dieng ñoom, sëriñ Cheikh Touré, sëriñ Mbay Yamb moom mooy borom barab bi. Daanaka gis nañ taxawaay yu am solo yi, ndax sëriñ bi loolu lay wax, day wax ni lenn rek lay yënguloo, lenn rek la am, mooy daara ji. Keroog bi ñu ci def benn réunion ba mu dékk ko, dani ma sëriñ bi jaayante naa weer wu nekk dinaa am lu may séddoo ci daara ji. Xëy na du neex ki, waaye noonu la ko defee woon. Tey lépp rek mooy li muy wax, damay takk bëggu sëriñ bi ma nekk ci. Kon noonu lañ koy soññee ñëpp. Kon daal mu néew te bëri ak kàddu yi mu gudd te gàtt, mooy ñëw nañ ci tool yi, wër nañ ko, waaye li fi newoon daaw lu ko kawe moom lañ fi fekk. Kon daal mbokk yi, ñu gën a waajaat liggéey bi bu baax a baax. Sëñ Abdou Salaam, ku nekk xam na ni wax naa ko démb, wóotewul lenn du lislaam. Leeral na ko keroog muy sama mbiri bopp, Sëriñ Tuubaa doy na ma ci. Kon lépp lu ma leen di woo rek, njabootu lislaam gi la. Ki nga xam ne nag moom leer na ni la tey jii lam lay woo, boo ta jegee sa loxo lislaam yi kese la, kooku da laa bëgg a dimbali. Kon Sëriñ Abdou Salaam daf ñoo bëgg a dimbali. Kon daal mbokk yi, liggéey baa ngi noonu. Xam naa bala ñoo daane kàddu yi, dañuy jël sunu kàddu ñu jox ko Sëriñ Abdou Salaam mu def ay leeral. Xam naa ni ko gaañi doon laaje moom daaw, dinaa la ko laaje. Yéen njàmbaarte ngeen def ba tool bi nii mu yaatoo ak nii mu toll, ngeen liggéey ko ba mu toll nii, ak nan ngay soññi ci mbokki taalibe yi, ci nan lan war a ñëwee, ak yan jumtuwaan lan war a am, ak nan lan war a mën a doxee ba mën a jekku liggéey bi. Kon sëñ Abdou Salaam, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Abdou Khadre Diène, maa ngi lay nuyu di la siyaar, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Abdou Salam Diène mi suñu wasila, di borom liggéey bi ñi taxaw di ko woote, mu yilif ñu yilif mboolem lépp, daara yeeg yëpp. Ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Waaw, di la wax ni la liggéey bi kat moom maanaam yéene lañ ci am rek ak Pastef, waaye lépp sax ci doole sëñ bi, ndigal ak baaxu sëñ bi ci lañ koy defee. Ndax xëy na lii maanaam nit bëgg na ko, waaye soo amul kilifa wala amoo ku la dooleel doo ko man. Maanaam lii nag doole sëñ bi lañ koy def, dañ koy defee, waaye ñun Pastef lañ ci demee ak dem di ñëw. Li ñuy faral di wax ni maanaam ki la jox ay tànk, jox la ay bët, lépp loo def rek moo ci moom la. Lii nag maanaam bëgg nañ ko nag, waaye sëñ bi ñu ci jàppale ba nu koo def. Ndax amaana sax am na mbooloo mu ëpp muy daje mu ëpp mii te duñ man nii ñu ko mane. Waaye nag kon bu mu xoolee foofu rek war na xam ne lii maanaam def doole sëñ bi ci ànd, waaye du sunu man-man. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu kartan, may ñu ñu fekkewaat ko ay ati at. Di ñaan it ñu ñaan gën ñoo dolli ñaan, gën ñoo ñaanal bu baax ban gën a, ndax li ñu yéene sax àggaguñ ci. Li ñu bëgg dëgg-dëgg, li ñu yéene dëgg-dëgg ci tool yi amagun ko. Danoo am yé dañuy tàmbali nii rek, waaye yéene ji des na. Waaw, ñu ngi ñaan nag, ñaanal ñu baax a baax ban gën fa suñu yéene àgg, fa suñu yéene bëgg ñu àgg fa, sëñ bi ñaanal ñu ñu egg fa jàmm ci barke Borom Tuubaa. Ñu ngi lay ñaanal yow mi sëñ Abdou Khadre, yow mi xam ni Yow yaay njabootu sëñ bi te taxaw, ndax lii sa bëgg-bëgg la. Fekkoon ni it Yàlla dogal na ñun bëgg na noo liggéey, waaye buñ la gisul woon, gis nii nga ci taxawee ba nga xam ne si maanaam foo toll di bëgg liggéey bi gën a kawe, bu fekkoon amuñu ko nu dimbalee noonu, maanaam yëf yi du àgg fii. Ndax woote bii lépp bu demee ba taxaw ba agsi fii, ndax ci lépp yow, ndax yaa daan xiirtal gone yi ñuy di wax sëñ bi ne gone yi dem gone Mboore yi, bu ñu demee di jàppale gone yi ca góob ba, bu ko defee bu demee bu ñu dinañ ci dimbali, ndax ñoo ko war a def, comme ko def buñ ko def bu nee ba nëga ni ba néew ci doole, léegi dimbali leen ci jaar na nga di ko topp di ko wax ak sëñ bi, waaye nga nekk ci rek ba nëga ni si buñ ko demee ba di ko woote, ginnaaw Yàlla lépp yow. Ñu ngi lay ñaanal Jenn nga yàgg fi loolu di wér. Waaw, ñu ngi ñaanal Jenn nga yàgg fi loolu. Di nuyu Salaam Jenn mi nga xam ne mooy sama topp jëwrin, te moom it dara yokku ko ci lépp, maanaam moom it am bëgg ci tool yi loolu, ndax xëy na ne ni ma ko bëggee, bu fekkoon moom bëggee ko noonu, mën naa am it sooxe na ci am, ndax ñaari nit bu ñu àndee di liggéey te kenn bu amee lu muy sikk sàkk wala lu muy kii rek, bu ñu déggoo amul rek, mën naa am lan bëgg du ko am. Ñu ngi ko ñaan baax, ñaanal Abdou Salaam Sorong mi nga xam ne moom it mi ngi ci daara ji, moom it yor gone yi, féetewoo fee ci daara ji, ñun ñu ngi ci féete ci kër gi, waaye moom it moom amul benn bañ, moom lépp loo ko joxoñ rek foofu la jëm. Moom it ñu ngi ko ñaanal bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal bu baax, moom it wax dëgg Yàlla am jàmbaar lool, di ñaanal mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa bala ngaa daane sax dañuy wax nooy soññee mbokk yi ñëw.
Waaw kay, waaw, mbokk yi, waaw kay, waaw, wax nga dëgg. Waaw, mbokki jullit yi moom ak mbokki taalibe yi nga xam ni ñi ngi ñëw bëgg a liggéey ci tool bi, ñu ngi leen di ñaan kenn ku ne booy ñëw daal nga indaale jumtukaay, mooy li nga xam paaka nga xam ne moom la xam ci dagg dugub, ak mboolem koo xam ne si te nga waajal ko bu baax, te xam waaj waaj bu baax, ndax liggéey nga fi, ab liggéey nga fi, te liggéey bi maanaam murit bu demee di liggéeyal sëriñam, bu sañoon du dem te yëggut. Léegi nag maanaam nga waaj ba agsi cof ko ñëw aggut, nga am kersak bañ a ñibbi wala ngay kii, te boo sañoon mu egg ba sëñ bi ñaanal la. Kon ku ñëw daal na nga ko waaj waaj bu am solo boo xam ne boo ñëwee, bu ko ñëpp defee, mbooloo mépp defee, kenn ku ne sa xol waaje ko noonu, bu ñëwee ñu liggéey ko ci bis bi mu àgg, sëñ bi ñaanal ñu dem, mu gën a taw feexe. Waaw, ab liggéey nga fi ne, maanaam daal, maanaam kii daal nga cof ko naan liggéey kii wut, te liggéey nga fi, ndax dugub dagg bi di yomb, ndax gubu ne boo xoolee bëgg koo dagg, bëgg koo dajale, kooka du ab liggéey la. Bu ko defee buñ ko waajaat ko bu baax a baax, te di leen ñaanal ñu ñëw ci jàmm, ñibbiwaat ci jàmm, ci barkeb Cheikh Abdou Salam. Waaw.
Jërëjëf sëñ Salaam, kon ñoo ko déggandoo ci kàddoom moom mi nga xam ne moo nekk ci liggéey bi. Kon daal ni mu ko waxee mooy ni ko mbokk yi di bëggee mooy ñëw ci bis bi, liggéey ko ci bis bi. Loolu nag mën nañ koo bëgg, waaye nan xam ni buñ andiwul mbooloo mu takk, loolu ñu bëgg du mën a nekk. Fii mbooloo moo fi mën a jege liggéey bi. Yaakaar naa gaa ñi ñëw daaw, bi ñuy ñëw am na ci ñoo xam ci leen fi njëkk a ñëw, ñu bëri dañ ne ma sëñ bi jërul coow, dañuy dem góob dugub ji takk ko. Waaye keroog dem nañ ba 4 heures mënuñoo yëngal tool bi. Loolu kon am na lu tax. Buñ ko takkee ci suñ côté Kajoor yeeg yu mel noonu, maa ngi koy tooñ léegi sax, mu ne ko man bi ma ñëwee fii daa mel ni ñun kay côté Kajoor nekkuñ ci nawet. Kon loolu buñ ci bàyyee xel mooy fii mbooloo moo fi mën a jëlee dugub ji. Bu ko defee buñ bañee lanu amoon daaw dal ñu rek mooy ñëw liggéey ba wàcc eggul ñu xëyaat, faaw ñu andi fi mbooloo. Daaw nag bëri na ci ñu ma doon laaj, sëriñ bi dégg nañ wooteem ngóob mi ndax jar nañu ñëw, jar nañuy ñëw. Mbooloo mi lu mu gën a bëri rek moo nu gënal, bàyyiwun kenn, bàyyiwun fenn. Ñu ne daal lu waaye mën a andi ci jumtuwaay na ko andi. La ma leen waxoon daaw nag te daan ko at yëpp moom la ñuy wax. Sëriñ bi moom tool bii wekkun ko ci kawam ci dara. Li ñuy liggéeyee jumtuwaay yëpp bu ñu ñëw nañ ko andi. Li ñu fi xéewloo bu ñu ñëw nañ ko andaale. Képp koo xam ne fa nga nekk sori na wala tab ja nga bëgg mënoo kii tamit, na nga indi sa addiya mu dugg ci biir liggéey bi. Kon danoo bëgg a ñëw ngóom ngóom mi, lépp lu fi war itam ñu def ko, buñ paree ñu tourné waat dellu. Kon loolu ñu ngi koy bàyyi xel. Ku ngóom mi tamit am na solo lool ci góor ñi, waaye jigéen ñi tamit ñëpp ku ci mën a ñëw, ndax bëgg nañ bu fekkee mbooloo mi mate na ko, ñu góob dugub ji, buñ paree ñu dajale ko. Kon bu boobaa loolu dinañ ci gën a tawfeex. Ñu ngi ciy jaajëfal waa Njenne Lagan, gis nañ ni ni daan def, góor ñi jigéen ñëpp ay ñëw. Kon góor muy jigéen ñëpp ñu ngi leen woo ci liggéey bi. Kon daal mi ngi noonu, di jaajëfal bu baax Serigne Salam comme ni mu ko waxee, waaye di siyaare kilifa yi ñu fi fekk. Ñu ko doon tudd léegi, Serigne Sidi ak Serigne Mourtala këram mi ngi ci ginnaaw, ak sunu waajur yi fi ne, soxna Say Dieng ak soxna Jobe Touré ak mbooleem njaboot gi ñëpp rek, bu ñu leen tuddee mën nañoo tuddaale ñëpp. Kon daal mbokk yi, liggéey baa ngi noonu. Xam naa Serigne Khadim dina jël image yi won leen ko, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Mbooloo la laaj, takkatoo la laaj ak pas-pas. Sinon bu dul lool rek dina ñëw ba noppi te li ñu bëgg duñ ko mën a am. Kon bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn. Suñ mbokki Kajoor yi ñu ngi leen di soññ bu baax a baax. Waa Touba ñëpp bàyyiwuñ kenn. Naka noonu itamit di jaajëfal Serigne Khadim, ñoom ñi nga xam ne comme ni muy wax rek ci liggéey Serigne Abdou Salam, muy Daara Ji TV Mboro, di jumtuwaay bi nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo ngir liñ bëgg askan wi di ko dégg, ñu di ko dégg. Daaw maa ngi koy leeral, ci biir daara ji ci la nekkoon ba am xalaat boobu ñëw wax ñu ko, ñu rafetlu ko, ci la nekk ba ni ñu jógee ci daara ji, mook ñoom asini ñu ko àndal. Loolu jàpp ndal na ba démb, yaakaar naa barki démb may bëgg a jóge Mboro laa ko fekk mi ngi Touba, mu dagg yi tey ñu nekk Touba, ñoo ànd ni ñëw Saalum. Kon loolu lu am solo la. Waaye nag liggéey Sëriñ Touba moom la Sëriñ Fallu waxoon rek, liggéey Sëriñ Touba moom mooy commerce bu amul perte.
Sëriñ Sall daana ko wax nee dinaa gis kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu dem ba xaw a am ci yeewante moom, waaye damay xam ne ki muy liggéeyal am na fay. Te ñun leer nañu maanaam kenn nattalewul ne Sëriñ Abdou Salam moom li muy liggéey liggéey bi lislaam la, jaarale ko ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa. Kon képp koo xam daal bëgg ngaa liggéey Sëriñ Tuubaa, bëgg ngaa liggéey yan sax, bëgg ngaa liggéey suñu borom, kon ñu ngi lay woo ci liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf, alhamdulillahi rabbil alamin.